Danoo gisoon cérémonie officielle bi ñuy ubbi université bi. Ñu gisoon la ngay yor micro ba sëñ Youssou ne la: "Sëñ Ablaye, tey danga may may ak yooyu." Loolu nan nga ko gisee woon?
Waaw, loolu réer la rek. Ndax jeg naa nag Macky Sall. Te dañoo deewoon ni damay jël rajo bi di yëkkati Macky Sall ak nangam. Waaye fu sëñ Touba toog, bala maa yëkkati kenn, Sëriñ Touba mi tax nu tal ko ak ku ma xam man, ci sëñ Touba laay jawale. Waaye lañ doon bañ ma wax ko, sëñ bee ko waxal boppam. Nit ku yëkkati teraanga, jëfal la ko. Sëñ Muntaxa du sëkk jëf.
Déedéet, déedéet.
Moo ko moo waxal boppam la fa Macky Sall def. Loola bu ma ko waxoon nit du ma fa ñemee yegg.
Waaw.
Ndax boroom a ko war a wax.
Man kay jamono yoo xam
Waaye boobu nag, li taxit ma gën a jàpp Macky Sall ak li ma tàmbali woon ci ragal pété day xëy na wërsëg, dafa ma dóor loxo bi ne ma: "T'inquiète pas, bala maa wax nga wax." Waaw, bi mu ko delloo ba jox ko rajo bi, Macky Sall man la jox rajo bi ne ma: "Waxal ba noppi ma doog a wax." Ci laa ko ne: "Alluwa ji nga tiim, yaa ko mas a gis ci président de la République. Alluwa ju sëñ Tuubaa teg ca tànkam yu tedd ya, dalal ci sëñ Maxtaar Binta Lo. Jooju alluwa ñu sëñ bi wanal ko ko boppam mu gis ko, moo ko mas a gis."
Man nag jamono yoo wax de Yàlla doon naa bëgg li géwal di def, di bàkk nit ak kañ nit. Ñu kañoon fa sëñ Muntaxa nag.
Bu la yàq waxtaan waak lépp loolu la. Da ngay bala ngay ñëw ci sëñ Muntaxa, kañal sëñ Abdou Lahat ma tàmbali woon université ba. Bàyyi fi doom ju baax muy sëñ Siidi. Sëñ Muntaxa di magam di kilifaam, sëñ Siidi jël lépp jébbal ko. Nangu faa toog sax toog di ko déglu. Sëñ Muntaxa dafa yeggale yéene yu bari, dafa yeggale yéene Seex Abdou Lahat, yéene sëñ Basiiru, yéene sëriñ Tuubaa. Université bu toll noonu sëñ bi def ko ba pare, rakkam yi wër ko, benn sees ne fa, rakkam yëpp toog suuf bàyyi ko sees ba. Waroon nañ ko ne yaa baaxi rakk, yaa baaxi mag, yaa baaxi baay, waroon nañ ko bàkk.
Loo ko doon bàkkee, loo ko
Waaye Yuusu xam na ni mënut a bàkk loolu.
Déedéet moom.
Aatu musta nekk micro central Touba. Musta am. Dinaa ana peex keroog ba muy def jëy su nii ca Méridien. Dafa maa wóolu ma ñëw, mun ma: "Yow laay jox rajo bi."
Moom Aatu.
Moom Aatu maa ko yor ba yëf yi jeex. Dafa am lool, kenn du jël pépp jël pépit. Ku ko def gis ko. Waaye bi sëñ Muntaxa toogee, rek mi wër ko. Nga ni ko Basiiru Fatuma du maam bi ngeen ju càmmiñal xadi ma ca mbéy mbay. Lu la dal toppee la ko may. Cheikh Mamadou Muntaxa mun la jàkk, nga ne ko topp nga sa baay yi, topp nga sa mag yi, boo sañoon doo sol sa mbaxana mi. Tey bay Sëriñ Tuubaa dootoo ko summi. Waaye ni Sëriñ Tuubaa mel ci jàng ak jàngale, nga fexe ba université bi kenn dootu dem Europe, kenn dootu génn dem Maroc, kenn dootu génn dem ci réewi naar yi. Sëriñ Bamba xam-xam bi ak li mu ko dëxëñal lépp, nga fexe tey bañ di ko dund fii ci Touba, 37 milliards yaa ko mas a def. Yaa doon sëñ Bamba, yaa doon Cheikh Modou Bachir, yaa doon sa baay yu baax yi fi nekkoon, yaa doon sa mag ña, te bég nañu, dañ ko waroon a bàkk.
Wallaahi waaw.
Sëñ Muntaxa def na lu jar bàkk de.
Dëgg la bu wér sax, kañ ko bàkk ko.
Waaw, bi sëñ bi toogee njaareem, dafa dégg am tëgg. Mu ni: "Waaw, luy tëgg, lu yëngu noonu?" Xam nga nit ñi ñu ne ko: "Ah, sëñ Mbay, Mbay Saar sa waaja. Mbay moom yooyu lay def di." Mu ni: "Waaw, bu ñëwee dana wax lu mu ci jublu." Ñu teg mais tuuti sëñ Mbay Saar yi si mu ne ko: "Mbay." Mu ni dal batu ni sa ndax di tëddee la sëñ Mbay Saar di tëddee ci kanam sëñ Tuubaa. Mu ne ko: "Loo jublu ci lii?" Mu ne ko: "Nga xanaa nga daan ba noppi te bàkku woo mun te munuma ko muñ, man may bàkku man. Nga daan ba noppi te bàkku woo.
May bàkku.
Ànd ak tubaab yi 7 at tegoo cin, tegaluñ la cin, gisoo ko ni dama ne mu ni te bàkku woo, munuma ko muñ, man damay bàkku man." Mu ne: "Mbay, jógal dem."
Allahu akbar, moo tax de waaw.
Moo tax sëñ Muntaxa waroon nañ ko bàkk.
Waroon nañ ko bàkk, tubaarkàlla, bàkk nga ko lii de moom.
Waaw.
Sëñ Ablaye.
Wala dimbali nga ma, bàkk naa ko.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan. Sëñ Ablaye, mas ngaa daanu ci sëñ Tuubaa nii di jooy rek, toog di xalaat ba ci yàgg ngay jooy?
Ci laa dëkk, ci laa dëkk. Démb rek cérémonie officielle Daaru Karim, Mënatuma woon dem ndax Mor Kase daf maa daaneel.
Ndeysaan.
Waaye nag damay toog fii ci ma nii bii nga ma fekk. Ak li ma sëñ Tuubaa defal. May jàpp ci la waa buy. Wala ma toog génn, wala ñu indil ma kawe, ma xool bokk yi ma am. Ñi ma ci sëñ bi seppeek ni ma def, ma jooy.
Allahu akbar.
Ndax sëñ Abdou Khadir damaa ànd ak moom. Mu gane sëñ Modou Bousso Dieng saam yabal. Lu tëdd ci saal bi, mu nekk ci néegu biir bi ci fajar, mun ma tay tors bi, moom Cheikh Abdou Khadir. Ma jàkkaarloog moom, mun ma jógal waaj. Ñu julli fajar ba pare, bi ñuy ndekki nag may jooy ba xamatuma. Mu laaj ma lu mu ma ne ko li nga ma defal dëkk ba ma dëkk, sama maam ak samay baay kenn mus cee fanaan ak doomi sëñ Tuubaa. Ma fanaan ak yow, nga ne ma jógal waaj, ma jàpp ba set, nga jiite ma fajar, dootuma tiim. Keroog laa gëj a tiim. Fa ma fekk maa ngi jàpp.
Macha Allah, macha Allah, wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.